Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. 9h weesu na ba tegal 33 minute. Di leen gërëm bu baax a baax ci gunge bi. Ñëwaat nañu ci seen journal des faits divers ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, borom réew mi ak Passepartout. Mouhamed, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Kals, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax.
Moom sant fi Ndiaye fi mu ne nii jamono ji ba neex la de.
Day def effet.
Gaynde Ndiaye. Équipe nationale bi sax Ndiaye la sant fi mu ne nii.
Ah, kon baax na, alhamdulilah.
Jàmm rek ngay dégg bañ génn ci coupe du monde.
Yàlla na sant Ndiaye ba ñu gàddu coupe bi indi.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla def loolu.
Am nañ ci yaakaar.
Bég lool, bég lool, kontaan lool. Kontaan ci sénégalais yi. Kontaan ci ñi nga xamante ne ji ñi ngi ci réew mi te duñu ay sénégalais, te heure bu Sénégal amee ndam ñu bàyyi seen yitte, wàcc ci mbedd yi di manifester.
Waaw, neex.
Démb gis naa ci image bu daw yaram, ndeysaan. Dama xamul mbokk libanais yi la, xaw ma mbokk.
Waaw, xale yi.
Algérie, xaw ma Maroc, mais daal def nañu rafet. Donc loolu bég nañ ci lool. Nuyu waa Sénégal nag. Sant leen, gërëm leen, dellu tàllalaat suñu borom suñuy loxo, ngir lu ñu song ci mondial bi rek mu may ñu ñu daan ko.
Ndam dafa neex de.
Ñuy avancer rek.
Macha Allah. Jërëjëf Mohamed, noonu lañ koy defee ak Passepartout.
Ñuy avancer rek.
Félicitations.
Félicitations Kals, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Ndiaye, du ma ci sori.
Est-ce que doo bàyyi itam bu ñuy seetaan match bi nga may ñu ñu seetaan ko ci jàmm?
Waaw, mais man damay commentaire comme ñëpp Kals, dama am samay xalaat, am samay gis-gis di ko wax.
Mohamed xam naa ne du xool say statut ak yooyu boolu, xëy na mu ngi koy gis. Mais lu ko neex la ci wax bu ñuy seetaan match yi.
Ah mais non.
Nee na day ruube, day perturbé.
Waaw, mais yooyu da ciy baax, gis nga. Day wàññi pression. Démb Kals, nit ñi tolloon nañ ci pression foo xam ne kuy wàññi pression rek amal nañ la jaajëf njukkeel booy.
Xanaa doo gis bosu Pape Cheikh Diallo.
Continuel.
Pression dama gis démb koo xam ne bi Sénégal di jouer fa la dem stade Ablaye Wade.
Xanaa bosu Pape Cheikh doo
Kan ci?
Benn waay wala ko doon seetaane, nee na ci téléphone am di wër stade bi rek.
Tudd nga Pape Cheikh, sama xel dem ci suñ papa ji Pambay Diallo. Mës ngaa gis na muy seetaanee match?
Déedéet.
Pape Cheikh.
Waaw.
Non, fu muy footballé laa fekkee woon.
Paa bi de bu seetaan match day mel ni ku toog ci banc de touche bi, maanaam banc bi ñuy tegal joueur yi moom lu mu Pambay Diallo Lu mu jege télé bi doyu ko.
gën a jege rek. Xeeb na ko.
Buñ dugalee Sénégal, xoolal mu tourné di xool doom yi ndax kenn dina yuux wala kenn def benn geste.
Ndeysaan, ndeysaan, bëgg sa réew dafa doy waar.
Yee, xamoo ci dara sax.
Dafa yéeme, dafa yéeme.
Mbégte neex, gañee neex.
Wallaay, dafa yéeme.
Maa ngi nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Ñoom it kenn du ñoom, bokk ci Optique Vision Plus Sénégal yi nga xam ne ñi ngi ci mondial bi bu baax a baax ci seen anam ci naka mooy dañu profité ci jamonoy fête bi, jamonoy bànneex bi, indi promotion ci boutique yi Optique Vision Plus Sénégal yi. Ay réduction yu toll ci 10 %, 20 % ba 40 % ci lunettes yi, cadre lunettes yi, accessoire lunettes yi moo am ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi. Mu di showroom bi nekk ci VDN bi, boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, bi nekk Saint-Louis, bi nekk Louga, bi nekk Touba wala bi nekk Mbour. Fu ngeen ci dem, réduction yi, remise yi ak cadeau yi mi ngi leen fay xaar foofee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di Miwan, téléphone bi rëmbee jamono, téléphone bi wane boppam ci réew mi ndax baax, qualité, garantie, yomb teg ci, te dañ koy gën a yombal nag ndax waa Mion di ñoom Biram Xuma ak ñi ñu àndal ñi ngi ci waajal promo fin d'année ci téléphone Mion yi, mais également ci tablettu Mion yi. Mion, li tax ma leen koy conseiller mooy day téléphone bu wóor, bu ñu la ko jaayee am nga garantie un an, 12 mois, mais également service après vente bu lay toppatool téléphone bi ba dara du ci sikk. Nekk ci Grand Yoff, établissement waa kër Serigne Fallou, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ñooñu indil gamme de produits bi ñu naan Dragon. Dragon, ni ma ko waxee, frotté bi la ma nit ñi di laaj. Bu ngeen demee ci marché yi am ko, frotté Dragon, mën ngeen ko am tube, mën ngeen ko am pompe, mën ngeen ko am pommade. Efficacité moom foo ko natt rek wees na ko. Frotté la bu baax ci yaram buy metti. Loolu mooy Dragon. Ñooñu ñooy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, di leen remercier bu baax a baax.
Dragon dégg naa baax na ci coono de.
Waaw, looloo ko Looloo ko tax a jóg.
ay mbagg yu métti.
Def waay.
Looloo ko tax a jóg. Bu sa yaram neexul, nga mel ne ku Merci beaucoup.
Waaw. Nege nege.
Ma xool ma. Comme nga mel ne man rek.
Demal, demal, demal wuti. Yow da ngaa xiboon, c'est différent yow. Dragon Dinosaure, yow dara mënul.
Bokkul ak ku nege nege.
Non, mais Ndiaye, man dragon moom mën kii instant bii de Ndiaye.
Ne ko dragon ak dinosaure.
Dara mënul ci yow, dara ngaa nege nege fii.
Waaw, man Ndiaye, bàyyi ma nuyu internet yi, nuyu auditeur, man nuyoo ma woon de.
Ay ci bismillah.
Waa Ndiaye. Ndiaye, dañuy féliciter équipe nationale, féliciter joueurs yi, féliciter sénégalais yi, mais féliciter Aliou Cissé.
Entraîneur.
Encourager Aliou Cissé. Dama ne yoon wi metti na, lu nekk dégg na ko, jàpp rek teew bàyyi, résultat bàyyi nii.
Fii yaa fi gis ku fi déggul lum ci dara ci lum.
Dama ni Ndiaye.
Man Ndiaye, xam nga lu ma jaaxal? Day dégg musiba tey, benn fan ëllëg ñu xëy ñëpp ne musuñu mel ni musuñu dara.
Na ko baal
Kan ci? Ah, daa yor suñu yëf nag.
Mais li muy Li muy dégg metti na de.
Bu toogoon day déet, bu toogoon këram du ko dégg. Bu toogoon këram wala mu dem yori Nantes wala Bordeaux du ko dégg. Daa yor suñu yëf, duñ ko may jàmm de.
Mais Ndiaye na force de
Waaye nag
Waaye des fois tamit Tiim ko naan, tiim nañ ki naan ko xamoo dara.
constater que nag am na mérite nag.
Ah.
Dara.
Ah.
Daa yor sunu yëf daal.
Ndiaye, Aliou Cissé am na mérite.
Wolof daal nee na ko yor nee ni jàmbur doo bëre, daa yor sunu yëf.
Ban coach sénégalais à part moom bi mu def nii?
Yow ñu dem ci xalaas Ñu dem ci xalaas.
Amul de ah.
Déedéet, amul.
Lan amul?
Exploit bi Aliou Cissé def nii.
Déedéet, amul.
Bi mu yor équipe beeg léegi.
Musul am.
Ban coach sénégalais moo fi def?
Amul.
Jàmbaar la, loolu moom kenn weranteetu.
Voilà.
Loolu moom waxatuñ ko. Waaye nag du tee nag bu fa kastaloo ñu ne ko nag si El Tactico nag. Fa kastalu nga.
Waaw, yaa ngi Fakkastalu.
Waaw kay waay.
Ba tey loolu kenn bañu ko.
Daa yor suñu yëf nag paas.
Ayca paas ñu dem.
Jaar Ndiaye. Élément bi xam naa ne dañ koy xaw a fàtte. Mais dama koy fàttali. Benn daam bu fi ñëwoon la. Bu amoon bu doomam nekkoon ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Dama bëgg ñu mise à jour élément bi, déglu ci tuuti ñëwaat. Waaw.
Ayca.
Déglu.
Sama taaw ma yaakaar ko lool nag, mu doon liggéey di ma jàppale, di ma jàppale jàppale, waaye jékki-jékki rek ma gis rek mu dugg si naka su dul noonu. Day gens dugal naa tànk, dugal naa loxo, dara. Lépp lu waajur war a yedde doom, yedde naa ko xale bi le. Lépp lu waajur war a sukk toroxlu, toroxlu naa ci xale bi bay bëgg a dee, waaye dara. Fuñ ma tegtal nag ma daw fa, fuñ ma tegtal ma daw fa. Man damay jaay ndékki di dajale sama xaalis, waaye fu mu ne nii deseetuma dërëm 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 ndax xale bi. Ndax foo dem ñii laaj la ay 40 000, ñii 45 000, nga am yaakaar, ndax liñ lay wax da ngay am yaakaar ne suñ la defalee rek day bàyyi dara. Fu mu ne nii nag dama sëj sëñ bi, sës naa sës goo xam ne ku ma dimbaliwul rek man sama fan mën na gàtt, ndaxte ku sañoon sa doom moo fi gën, surtout sa taaw, ku sañoon sa doom moo fi gën. Léegi nag moom fu mu toll nii nag moom da ci gën a xuus nag, talatul dara ndax loolu. Te man fu mu toll nii sama loxo jeex na tak tak tak. Ma bëggoon rek ku may dimbali jëmmi Rasulullahi, dimbali yaay, ku dimbali yaay, ku may dimbali man ngay dimbali, man mi ko jur. Jooy naa ba nga xam ne su may sumb samay rongoñ, sa rongoñ yi day tàng gis ci sama dënd bi ndax xale bi le, ndax meluloon nii. Ma bëggoon ngeen jàppale ma rek, yéen waa Xalaas RFM, dama bëggoon ngeen jàppale ma te Yàlla tax. Ku ma jàppale rek yaay nga jàppale. Ñaan naa leen ko ci jëmmi Rasulullahi, lu ma waay jàppale rek ci sama doom ji ba mu dellu si si ni mu meloon, su ma deeree dinaa taal.
Mais lii gars yaa ngi may yónnee message ne na ma jàlloon na fi effectivement.
Jàlloon na fi. Daa am lu tax ma teg ko.
Ah.
Du xew.
Déglu lu ci topp.
Bég naa ci yéen waa Xalaas. Il faut ma ñëw toog jàkkaarloog yéen, wax leen bég bi ma bég. Il faut ma ñëw toog waxtaan ak yéen, wax fi ngeen ma jëlee. Il faut ma wax ko ñi ñëpp dégg ko àdduna. Loolu laa bëgg ngeen invité ma, ma ñëw toog ma wax leen fi ma jógee, wax leen fi ngeen ma jële. Vraiment mënuma leen fay, ndax man fi ngeen ma jële moom mënuma leen fay. Yàlla mi am fay tey fay. Maa ngi ñaan Yàlla ma leen Yàlla fayal. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay bi. Seen taxawaay bi rafet na, macha Allah. Yal na ko Yàlla yàggal, yal na leen Yàlla fay. Waxoon naa la ne aw ma fu ma dem, fu ma dugg naa fa. Dama mujjee woon ne tott toog ndax dama jaaxle woon, nekk beneen nit. Ma dem ba sama melaan sax jaxasoo, talu ma dara ngir loolu. Munoo def lu ma saf, munuma am dara lu ma saf ci këru àdduna. Dama doon dox ni di tëñëx tëñëxi di dem rek. Waaw, soo ma gisee ne su ma rombee jéggee sa ndox sax doo ko naan. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, xale bi mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, sangu ba set, dem entraînement, ñëw ne ma yaay jox ma ma jënd ataaya, ma jox ko mu jënd ataaya, mu toog ataayal papaam. Te loolu yëpp kenn xalaatu ko woon, amuloon. Waaw, boo ko gisee sax kanam gi daa mujjee leer nañ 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 nañ. Loolu moom fu mu jaar sax jaaraatu fa. Maa ngi sant nag sëriñ bi dëkk Touba. Joxuma ko ñaar dërëm, laajuma ñaar dërëm, nangul ma jox ko ñaar dërëm. Bëgg naa nag ñu gisee trop, bëgg naa tamit ngeen invité ma, ma wax seen baax yi ngeen di def ak li ngeen di dimbali nit ñi social ci suuf. Boo déggee social, lii mooy social, ndaxte lii mooy loo xam ne dimbali nga nit ci àdduna, dimbali ko ci àllaaxira.
Ndiaye. Lii xam naa ne su ma ko doon, su ma la tàggoon bi ma koy monté du jàll, mais non, dama ko xam rek parce que maanaam lii taamuwuñ ko ci Xalaas en fait. Comprendre nga? Mais élément bi ñu ko fiy jàllale le premier jour, dama ne man lii ça me tient à cœur. Te bi ma la ko waxee aussi dañu ci accompagner ci loolu.
Moom Yàlla def na jafe-jafem saafarawu na.
Waaw.
Alhamdulilah.
Bëri na ci morom de.
Xam nga Ndiaye, Xalaas li ci am importance mooy souvent da ngay jàll benn affaire, ñi lay woo di ko faj du ñu ay sëriñ yii nii ñuy dem den seet den faj. Maanaam nit la ko xam day toog am ci leen ndax mën na ci dara, mu woo la ne la du sama liggéey nag, mais mën naa ko cee jàppale. Effectivement da ko ciy jàppale.
Yàlla may ko ci ndam.
Waaw, Mooy comme daam bi fi jàlloon tey, yaram bi amoon ay genre écailles yooyu. Am na kuñ ko boole instant bii nii, ñu ngi koy suivre. Bari na, bari na, bari na, mais bi je tenais à ce que ñu teg ko, ngeen dégg ndaw si ni mu leen gërëmee aussi, kontaan na ci yéen. Doom ja dellu na ca la mu ne woon, ma ngay entraîné di lekk ba suur, nekk ci jàmmam, ginzatul, naanatul, ataayal papaam, liggéey.
Mën a ataaya.
Caa nag lay def.
Naanum ataaya mu bari nag sori wut ak kii de.
Bu ataaya ji for rek.
Lii nag.
Noonu lii garaawul.
Njaay ji café la.
Lii moom garaawul. Naanum ataaya mu bari dégg nga.
Ma ne ko bu ataaya ji for rek.
Waaw, ngay dégg zëm jaa ngay tege, zëm ji fu zëm ji toll.
Waaw, suñu élément démb bi tamit maa ngi ci xaar retour nag, amaguma ci benn retour, Njaay.
Mooy ban?
Suñu borom hôpital ba.
Waaw, nañ ko dimbale, nañ ko dimbale. Il faut nga fàttali ko, benn waay la boo xam ne vigile la. Daa mel ne man dooleem bariwul. Yàlla def mu soxnaam wasin, ma nga wasine hôpital principal. Wasin ay seex. Kenn ki dellu, muy benn seex bi, mu dese benn doom. Seex bi dellu, muy liir bi faatu. Bi mu koy jot dañ koo fayloo, mu fay 200 et quelques mille pour mën a jot ci néewu doom ji. Beneen seex bi des te Yàlla def muy dund, mu yor bakkan di dund. Ñu tëye ko ca crèche ba ndax dafa soxla woon ñu garder ko crèche. Mais problème bi mooy fan yam fay def bés bu nekk 50 000 la. Facture bi dem ba yegg ci 2 millions yu manqué. Mu war koo fay ngir génnee doomam. Amul lum ko fayee. Mu bëgg koo ci dimbale. Ñu yeggale.
Monsieur Ndiaye. Ndiaye Moussa fi jàll benn élément, benn waay bu doon dugg taxi di drogué taximaan yi.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku?
Waa Sénégal nga koy fàttaliku.
Waa jàpp nañ ko. Fii ma wax yow, mi ngi gendarmerie bu Ngor. Am na Waaw, day di drogué ñu nelaw, mu sàcc seen bagage ak seen téléphone ak seen lépp.
Drogué.
Jàpp nañ ko, jàpp nañ ko démb.
Du affaire bi lañ doon jox ay café ak yu mel noonu.
Ay café wala boisson wala yooyu ma ngoog.
Moo tax taximan du bëgg lekk.
Maa ngi xaar réaction wu taximan bi mu drogué démb ba tax ñu jàpp ko. Bi moment bi ñuy kii dafa fekk boobu moom mi ngi ay nelaw yu metti.
Mais jàpp nañu waa ji.
Mi ngi gendarmerie Ngor, waaw. Jàpp nañ ko démb.
Jaaraama waa gendarmerie.
Waaw. Ndiaye.
Waaw.
Ndaw si nee na buntu Pikine agression amatu fa, siif moo fa am, siif.
Buntu Pikine bii?
Waaw. Kal foofu kii la dañu koy wax de, mercato la, mercato.
Da nga may laaj man mi newoon Oxygène.
Waaw kay.
Ah, man mi jëm bi ma yem Caaroy fa laa jaar.
Gis nga oto yi ñuy xëy fajar, Njaay. Meeru syndicat yeeg wala ñuy jël oto boo maraîcher, ñuy jéggi pont bi jël national bi. Fraction de seconde, Njaay, boo ko defee yow la sa oto moom dem na, moo xam téléphone la, moo xam saag la wala leneen.
Fa lañ sàcce woon téléphone Aliou Ba.
Ma ah, merci beaucoup. Léegi nag ndaw si, Njaay, waa ji dafa dugal loxoom di sàcc. Gis nañ ni mi ngi sàcc, téye nañ loxo bi, waa ji daw topp ci oto bi ne force dina fokkat saag bi.
Oto baa ngi daw, loxo mi ngi ci biir oto bi.
Maa la wax li.
Xalaas.
Déglu.
Li fa nekk du jàmm du salaam, ëpp na sàccatun, dañuy siif, ndax lii moom kenn xamul lu mu doon. Verre bu tëje nga fexe ba dugal ci sa loxo di xëcc saagu jàmbur ba pare di insister, mu naan la bàyyil, ngay daw di ko xëcc di ko topp ba mënatoo ci dara. Te bii mooy deux fois may dund lu mel nii. Te li gën a bizarre mooy oto bi mi ngi daw, verre bi tëje na, mais tëjewul complètement nag. Mais nu fa nit mënee amu fit jugal sa loxo di xëcc saagu jàmbur te oto baa ngi daw? Maa ngi ko dund ay 5 heures du matin, ma doon jëm côté boo maraîcher ci loolu, te fi mu may dale yépp ci même endroit bi la, buntu Pikine. Léegi dafa ñëw dugal loxoom di xëcc sama sac bi, fekk heureusement dama croisé woon sama loxo yi ci jàppukaayu sac. Léegi mu xëcc mu dëgër, mu profité bëgg a xëcc sac à main bi, ma sànni sac à main bi à côté. Mu continué waat di xëcc sac bu mag bi, di ko xëcc moo tax mu xotteeku noonu, di ko xëcc ba sonn. Ma ne kii ki ma àndal: "Yow tëjal verre bi gaaw, tëjal verre bi gaaw, sàcc la." Moom sax comprendre, mu gaaw tëj verre bi, waa ji dem. Lii kay dama ko mosul gis man ba léegi. Damay toog di imaginer nii man di xalaat lii, parce que ba pare te daf ma dal ñaari yoon ci buntu Pikine bi la. Fi ngay jàddee pour dem boo maraîcher noonu, fi ngay jàddee, fi ngay tourner rek génnee boo jógee Dakar, fi ngay tourner pour dem boo maraîcher, foofu la ma ko defee waat encore ci même secteur yi.
Li ma jaaxal mooy sàcc ba pare am fit ñeme.
Ah
yow sàcc di ko assumer.
Mais bu jamonoy dox, sàcc yi dañuy ànd ak jamono ji. Stratégie Non, dañuy innover, stratégie la.
Dañuy innover.
Moom kay ñun nañuy ñaaw njort rek. Gis nga Ndakaaru am na fi ay zone yoo xam ne boo fa munta ñàkk a bañ a dem, bu fa bari tànk te boo fa xasee ba dugg.
boo fa duggee, Ñaawal njort.
Voilà, del jël say matuwaay.
Soo bankee sa baaraam ma wax la.
Non, déedéet, damay bañ a kii, damay bañ a stigma.
Non, pas stigmatisé. Dafa am foo xam ne gendarmerie dem na fa keroog ak ministre de l'Intérieur, muy fii ci ancienne piste bi.
Gaaru muy seen demu keroog gi ñu toppee si ren.
Waaw, voilà, waaw.
Gis nga bañ fa demee, Ndiaye, le lendemain.
Dem di yëglu.
Bañ fa demee le lendemain, gis nga Ndiaye, foofu li fa nekk ci ngànnaay ak drogue, trafic drogue bi fa nekk, du ay dem nii wër nii taxaw wootale yi ñëw moo ko fay jëlee. Jëlee wu ko fa de.
Fan la noonu?
Mooy ci ancienne piste bi fii. Le lendemain bañ fa demee ba pare, ba le lendemain dama nit contacté di ma wax aventure bu mu fa dund.
Non, moom kay bari na ay zone yoo xam ne moom dañoo war a wax nit ñi moytu leen ko, buñ ca noppee nag jéem ci wut ay solution.
Mais ñoom ni ñu leen di amee seen ay stratégie di leen fekk foofu di leen jàpp, ñoom it noonu la ñu amee seen ay stratégie ah.
Ah, bien sûr.
Mais le problème mooy dafa am zone yoo xam ne, Ndiaye, mënoo ko moytu. Buntu Pikine, route nationale la. Pont Sénégal 92 ci autoroute bi la. Falaa bu de boo jegee aéroport di nga fa jaar di ñibbi. Donc te fa lay bandi yi di nekk, ñëpp xam ko. Fa la ñuy kifee seen ay téléphone, fa la ñuy agressé, ñëpp xam ko.
Mais xam nga li problème bi nag, maanaam Sénégal victime yi rek ngay dégg.
Waaw.
Mais ndax xam nga limu policier wala gendarme yiy civilu di wàcc ci zone yooyu di jàpp ay nit di leen déférer te doo ko yëg?
Mais Ndiaye, bari na.
Rarement la Oui, rarement la ñuy bind benn communiqué rek bu dee un fait spécial ñu way def nañu benn patrouille fële, jàpp nañu lii, jàpp nañu lii.
Ça veut dire que ñi ngi def seen.
Mais Laa ilaaha.
Waaye ñi ngi jàpp.
Mais dama Ndiaye.
Yaa ngi fees dell.
Journaux heure boo xëyee. Démantèlement, démantèlement,
Waaw Ndiaye, dañuy jàpp. Xam nga xam li problème bi ci jàpp bi. 3 mois gën a gën a gën a bari. Nga def ci kaso bi, génnaat dellu fa nga ne woon.
Waa pen nag dafa am, xam nga ku nekk ak lu ñu la jàppee rek.
Dañoo war def ay centre kii, centre yooyu nga xam ne fa la leen di téye di leen.
Xam nga Ndiaye, nit bu buggul soppeeku tamit, loo ko jàpp jàpp jàpp, loo ko tëj tëj, bu dee 10 ans la, su génnee te bugg te soppeeku da ciy dellu rek.
Merci beaucoup.
Loolu moom yoon wax dëgg Yàlla mënu ci dara.
Loolu moom mënoo ci dara.
Mënoo ci dara. Mbay ku bëgg a bon bon na ba noppi rek. Ah waaw.
Xam nga Mënoo jàpp nit ci agression tëj ko peenu ku rey nit.
Damaa bëgg a bon. Déedéet. Pen dafa am.
Ah déet, loolu moom bu doon loolu moom dana doy waar. Léegi nag ñoom kay ñoo yor seen ñàkk jom goo xam ne lu ñu leen jàppee bu ñu génnee nekkaat ca. Léegi nag problème bi mooy li leen tax di agressé ngay jéem a lijjanti. Ndax dañoo amul luñ def. Ndax dañoo amul ku leen yar. Ndax loolu ngay jéem a lijjanti.
Dégg naa dëgg de.
Merci beaucoup.
Mooy importance centre yooyu ma lay wax.
Ñu dem fii de boo fi defoon ne centre.
Par exemple Ndiaye, boo xoolee benn fee bu ndaw, xam nga yaa ngi dégg fan yu ñu naan ay taalibe yi ci mbedd meeg yu demee noonu. Te am na lu ñu bàyyi lu gën a ëpp solo loolu. Laaj muy lan? Xam nga souvent di nga yore xale ba mu dem ba të, nga yóbbu ko daara. Xale ba fàqee daara ñëw fii ci ginnaaw palais de justice foofu ca kàmb ga. Ñu dajaloo fa nekk fay 15. Booyu 10 ans, 11 ans, bu fekkee yaa ngi fàttali ko, amoon na ci xalaas bu mel noonu. Ñoo nekk Almadi, ñoo nekk ca tefesu Yaraax ga. Ñooñu la ñu war a lijjanti. Boo yooyu tëwaguñu kenn. 10 ans, 11 ans dañ leen di seetaan ba ñu dem na ba am 20 ans, 30 ans, nekk ay kayit. Terroriser dëkk bi, kenn du ci mën dara. Fekk bi ñuy ko tàmbali yaa ngi leen di xool nii, chaque jour nga romb leen palais de justice bii, chaque jour juge yi romb leen fa ak avocat yeeg gendarme yeeg policiers yi. Booy yi di jënd 15 fukki dërëm.
Ban palais de justice?
Bii.
Ban?
Bii ci corniche bi, bii ci ginnaaw Rebeuss.
Lat Dior.
Damaa xam Lat Dior la tudd.
Waaw.
Mooy waaw.
Bu dee tribunal bii.
Bii nii, waa bii.
Ah, pour man ba nekk boori Cap Manuel ngay wax.
Déedéet, bii nii.
Ah, bii loolu am na fa.
Gis nga bii si, xam nga fi laa wëri nekk.
Waaw.
Ci ginnaaw am na benn ngan di maami terrain fa nekk. Fa laa demoon benn reportage, Ndiaye, yaa ngi fàttaliku bañ noonu ma faa dóor.
Maa ngi koy fàttaliku.
Te am benn ONG bu fa ñëwoon di fa fekk xale yi, dañ leen di faj. Bu seen parents ñëwee di leen seet, ñoom ñooy nëbb xale yi. Parce que ñooñu bëgguñu xale yi jógee ci mbedd mi. Léegi na loolu, pourquoi ñu koy seetaan?
Alerte la kon.
Alerte nga, ñu dem feneen.
Jërëjëf.
Ndiaye, xalaas gi nag yaa ko moom.
Man?
Waaw.
Xalaas Ndiaye dama tiit sax.
Ah Mooy dëgg de, Kals.
Lu Ndiaye def?
Yaa ngi ci plateau bi, maa ngi ci plateau bi. Ndaw si ba mu waxee neewul passe partout, neewul Kals, daf ni Mouhamed Ndiaye damaa soxla say conseil ci lii.
Barki démb laa leen wax fii, jot nañu tol ko heure muy wax ak nit ñi, ngeen ne ma mënut a nekk.
Yow de ku nekk ci
Dégg
Boobu mooy nekk Ni ñu koy waxatee sax, nan lañ koy waxatee?
tànki bàyyi nga taxaw.
Am no émission wala tudd sax si genre wax sa xalaat yi nii quoi, mais yooyu noonu quoi ba ñoom.
Waxi Mohamed rek, Ndiaye.
Ñoom kii woote. Nu mu tuddati?
Waaw, nañ déglu problème am ba xam bala ñuy sori.
Moustapha Mbaye 313 ma wax la problème bi.
Waaw.
Ndaw si dafa day seeg borom këram. 35 ans de mariage, Ndiaye. 35 ans de mariage laa la wax de. Jëkkër ji xëy xëy tële. Maanaam yoom.
Allahu akbar.
7 ans jëkkër ji tële na ko, ndaw si toog muñ loo ko Yàlla. Dugal tànk, dugal bopp, fu ne dem na fa. 2021, Ndiaye, jëkkër ji takk jabar fii ci Sénégal.
Dafa wér.
Ña nga bitim réew nag.
Dafa wér.
Wérul.
Kim takk lu mu koy doyee?
Kim takk a ngi fi, kim takk daa xam li géej gi riir.
Tooñ na de.
Léegi nag li metti ndaw sax ma la mooy 7 ans yi mu toog téye boo xam di ko xaar.
Géej gi koy riiratul, daa débordé fi mu ne.
Waaw.
Waaja takk na jabar te ndaw si xam na ni jabar ji mu takk mënulu ko dara, mi ngi jël xaalisam di ko yónnee, ndaw see ngi toog naqaram.
Kan la ñuy déglu, waa ji wala ndaw si wala?
Ndaw si.
Ñu déglu.
Jox ñu.
Yëpp maa ngi leen di déglu. Ñii seen jëkkër ñi di abandonné, jigéen ñi sëy plus de 20 ans, ñëpp ñu ngi dund loo xam ne mënuñu ko génn ci seen làmmiñ yi. Bu ñëpp génnoon wax, dëkk bi dina tas. Man li ma lay nettali nii, man maa ko dund. Man maa ngi sëy sama jëkkër 35 ans, 35 ans de mariage. Bi may jël maa ngi am 16 ans. Xam nga rek sëy tukulóor, maa ngi am 16 ans, xaw ma kenn ku dul moom. Année yi passé nii 7 ans, Yàlla dafa def mu feebar, nekkatul góor. 7 ans de laa la wax, 7 ans ma toog di ko muñal, di ko suturaal, musuma ŋaan génne ko. 7 ans de laa la wax de, waxuma la 7 mois, waxuma la 7 jours, 7 ans laa la wax. Ma toog di ko muñal loolu, di ko suturaal, di jóg ak moom, di daanu, di supporter. Ndekete daaw ci 2021 dafa takk jabar, yëgguma ko. Mu takk jabar un an, ma di ko soog a yëg. Imagine loolu, man lan laa mën a def? Su ma ñaanee baat moom, li ma ko doon nëbb yëpp dina feeñ, ndax bu ma laajee lan la, dinaa wax lan mooy xew, te bëgguma ko ndax dama jaboot ak moom. Léegi nag man lan laay def? Léegi question boobu dama bëgg ngeen jàppale ma ci, surtout nag Mouhamadou Ndiaye. Te lii ma lay wax nii, du man rek maa koy dund, jigéen ñi koy dund tey, jigéen ñi sëy plus de 20 ans, sur 100 femmes, 97 ñu ngi dund même chose. Mais am na loo xam ne mënoo ko wax. Jigéen ñi sonn nañu de, ku wax ak ku waxul sonn nañu, surtout ñun ñu sëy plus de 20 ans, sonn nañu torop te mënuñu wax. Seen rajo yi rek nag la ñu mën a wax. Jour bi ma ko yégee, dama ko ne léegi man danga may may sama baat sur le champ. Mu ne ma duma la may sa baat. Ma ne ko nag il faut nga may ma sama baat, parce que man tamit mënuma toog 7 ans di la muñal, te jigéen laa rek, te tolluwuma nag foo xam ne du ma soxla góor. Dëgg laa ko wax, maa ngi toog 7 ans toog di la muñal. Léegi nag yow nga dem di am audace di tam takk jabar, te yow xam nga li ci nekk. Ma ne ko est-ce que xam nga man su ma bëggoon sëy bi tas? Mu ne ma ne ko tey tey su ma neexee sëy bi tas, parce que dinaa woo sa jabar wax ko li ci nekk. Ñoom dañuy dégg ku nekk extérieur rek, ñoom xaalis bi rek moo leen ciy intéressé, fekk xamuñu lan moo ci nekk. Ma ne ko nag pourtant man su ma bëggee, su fekkonte ne rek bañ bëgguma rek coow ak bëgguma di la weer. Mu naa ma ne ko dinaa woo sa jabar léegi léegi wax ko situation bi ngay dund yëpp. Mais xam nga rek jigéen ndeysaan am nga noo yàggee góor, da nga koy yërëm. Léegi man dama ko yërëm, mais man tamit lu ma metti la, ci situation bu metti laa nekk. Li may dund metti na. 7 ans nga nekk ak sa jëkkër, yow feebaroo, dara jot la, moom mu ngi feebar, yaa ngi ko toog di ko supporter, di ko muñal, mu xëy takk jabar, ku nekk Afrique, ku nekk Sénégal. Dund boobu du jigéen bu nekk moo ko mën a muñ de. Bu fekkente ni changé wul, mun naa xëy benn jour rek éclaté, parce que nit tamit nit la rek. Mooy léegi su ma waxee daf ma naan waa muñal ma rek, maa ngi seet dinaa ci génn, dugg na fii, génn fi, ne samay mbokk rek ñoo ma ci duggaloon, maa ngi ne pat. Mais nag lu ëpp tuuru. Man daal bëgg naa daal ngeen conseiller ma daal, bëgg naa ci conseil bu rek. Maa ngi dund lu métti, lu métti. Nga nekk ak sa jëkkër 7 ans, mënalu la dara, xëy nga dégg ne takk na jabar ba pare, mu takk na jabar ji un an di ma ko nëbb, keneen moo ko yëg woo ma wax ma, te mu leer la ne jabar jooju mënalu ko dara, xanaa di liggéey xaalisam rek di ko yónnee. Muy léegi man sama pertement ñaari yoon, duma am lu ma neex ci yow, loo liggéey encore yónnee sa jabar, metti na.
Kan déglul.
Bu doon sama rakk wala sama mag day, du ma ko bàyyi ca sëy ba. Bu doon sama rakk wala sama mag ba sama doom, sama xel nag laay wax, du ma ko bàyyi ca sëy ba, ndax ñaar yi téye sëy amu ci.
Ban ak ban?
Confiance. Déggoo ne na takk na jabar atum Yàlla te waxuma ko. Jëkkër bis bu demee bay nëbbu jabar ba jabar dem bay nëbbu jëkkër, relation ba aw na ci yoonu yàqu. Beneen bis topp mooy damay faral dégg xale yu jigéen ñiy wax naan bu dee lekk ak ak foo tëdd rek am na sama kër bàyyi.
naan Dëgg la nag.
Njaay, loolu dëgg la.
Voilà, comme leneen la fa des nekkatu fa. Moo tax man la ñaar yi téye sëy. Confiance ba dañ na. Confiance fu mu jugee, respect dootu fa am. Parce que nëbbonte lay doon. Beneen bi ci topp mooy dégg nga lim ko wax. Moo tax man la bu doon suma doom ba sama mag.
Waaye bu ko Kóllëre téye nag.
Waaw, d'accord, mais xam nga kóllëre ñaar a koy dox. Kóllëre ñaar a koy dox de. Te xam nga luy problème bi. Gis nga jigéen ju mer wala gaynde gu mer, dee ko moytu. Xam nga wax ji yegg na ci paas.
Waaw.
Te 7 at musul génn ci moom. Dégg nee na xaritam bi ko gën a jege sax musul ko.
Merci.
Yow xam nga kan la. Waaw, nañ dem rek, bu saafarawul keneen dina xam kan la, keneen xam kan la, keneen xam kan.
Mu liw, mu law.
Mu siiw, bu mu dugg ci tas sëy bi. Bu mu ci dugg. Bu mu dugg ci di ko siiwal. Waaye nag bu demee ba mënatul, mën naa dem yoonam.
Balaa leneen di ci am.
Ok, gis nga fii dañoo amul njaboot, dëgg la, waaye ni ku jigéen ki war a xoolee njaboot gi, noonu la waa ji war a xoolee njaboot.
Dëgg naa dëgg.
Boo yore oto muy daw ba amatoo essence, da nga koy gaare baas ko.
Les conseils de Ndiaye.
Waaye bëgg lu nekk nga bëgg caa dugg. Ah, su doon man day dootuma fa toog. Sama xalaat nag laa waxe.
Li ma wax te mu wóor ma daal, Ndiaye.
C'est que Abba wax dëgg, Georges du ñëw mukk fu ñu ko woowee.
C'est ça le problème.
Moom jikkoy saltige la yor.
Ndiaye. Adja Astou moom fi yónnee benn communiqué, nee na benn étudiante bu ESMT moo réeral passeport am diggante Cité Batrin ak Campus France. Mi ngi ko réeral en face bi nekk en face police Médina, tey ci suba, démb ci suba, autant pour moi, ay 11h. Ku ko gis na ko woo ci 77 696 26 39.
Def nga ñaari communiqué. École bi kenn xamu ko woon, xam nañ ko léegi.
Waaw.
Booleeg daam bi réer.
Mais gis na passeport ko moom.
Léegi loolu waa service commercial nga koy wax.
Mu ne.
Kon gis na passeport comme xam bërëb bii la ko réere.
Waaw, comme xam na ko ne moom.
77 150 17.
Ay contesté nañ sa communiqué bi de.
Mooy numéro xalaas bi.
Jërëjëf.
Koromak.
Ba lëg ak jàmm.
Mexe me.
Nam yong ne.
Ñëwal toog kay.
Hee, dana compliqué nag de.
Gid maa roog rek.
Georges.
Ah.
Gid maa roog.
Georges. RFM matin, bonjour.
Kon wax ko RFM matin.
Ñu bàyyi la ak flash bi. Flashu 10 heures bi.
Xam lan la may toppee boobu ba léegi. Bu demee ba ndóol ñëw na, est-ce que bu ñu demee Paris abalu ma la woon 10 euros.
Te pourtant Ndiaye daf maa fekk sama chambre d'hôtel, leb ma 10 euros, mi ngi nii. Ak ci kanam Aliou Ba.
Ah, Georges du leb.
Ndiaye daf ma ab loolu daf
Maa ngi moom école, maa ngi moom Ebaat.
Ndiaye, xaaral ma wax, du leb. Waaw, du leb, xaaral, dama lay eggal, dama lay leeral. Du leb, ñëwul ni ma lebal ma. Dafa ñëw bàyyi woon pochetam ci biir néegam, comme chambre carte la, te moom ki mu bokkal chambre dafa yóbbu carte bi, moom mu ñëw waroon dem ci jëndi ak kii.
Bokku woon ak kenn Bokku woon ak kenn.
Ma jox ko 10 euros, 10 euros yi Ndiaye, février ba tey.
Ah, bu ñu génnee ma jox la ko grand.
Dëkk ba foofu
6500 la, Ndiaye.
Ba tey baax na.
Ñoom ñoo bokkoon dëkk, waaye man dëkkuma woon ak kenn.
Waaw, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal.
Bés ba dana ñëw.